Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Sang yi fi daje, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaare itam ci ngoonu aljumaa bi, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole nu jéggal. Naa di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Ahmad Al Maktoum. Yal na Yàlla yokk fanam, yal na Yàlla yokk ko wér, yal na Yàlla yokk ko kàttan. Mu mel ni tey dañ fi daje ngir Yàlla mottali suñu programme burda ci ndigalam, lépp di ko waajal suñu yoonu Tiwaawoon ci ndigalam. Mu mel ni it di jël nuyoo yooyu yëpp ak ziar di ko teg ci loxo suñu sang Maam Khalifa Sall, di ko yóbbante pour mu jox ñu ko sang. Di nuyu ba tey waaye Serigne Ndiaye, waaye di nuyu suñu ustaas Imam Samba Diop. Suñ ko limee moom dina yóbbaale ñoom ustaas Khalifa Kane, dina yóbbaale képp koo xam ne ustaas na ci daayira bi. Di beral nuyoo suñu père yi, xam naa moom ci côté Parcelles suñ si tuddee suñu waajur Maguette Fall, mu yóbbaale père yëpp. Di nuyu responsable yi, di nuyu képp koo xam ne soppe nga, boo xam ne ñëw nga bokk ak ñun ngoon bi. Waaye di beral nuyoo suñu sang Serigne Babacar Mbaye, ñu gën ko xam ci Khalifa Mbaye. Xam naa ne kenn du ko présenté ci Sénégal, rawatina biir daayira Moustarchidine Moustarchidaty. Xam naa soo waxee Khalifa Mbaye bu Serigne Moustapha Sy bu daayira Moustarchidine Moustarchidaty doy na. Moom nag dafa ñëw tey ngir waxtaan nañu ci thème bu am solo, ñu tuddee ko mawlidun fi mawlidin, un mawlid parmi tant d'autres, gàmmu ci biir gàmmu. Waaye kenn du tudd gàmmu te doo wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax dinañu dikkal ci yenn afaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it du ca yem, dinañu dikkal ba tey ci tey bunt bi nga xam ne moom lañ jàng ci Burda, parce que mënoo la wax Yonent bi te waxuloo Alquran, ñoom ñaar ñoo ànd. Moo tax buñ ko jiitu ci temam, dañ koy bàyyi rek di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko dënn bu yaatu, Yàlla Yàlla may ko tal ak kattan ba li mu yéene Yàlla defal ko mu sotti ko fii. Su ko defee ustaas, ñu ngi lay jox kàddu bi di la wax bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. أيها المسترشدون والمسترشدات، السلام عليكم ورحمة الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم، صلى عليه الله كل دقيقة وعلى الأولى صلوا عليه Waxtaan. Ñu ngi nuyu ki waral jataay bi, muy Cheikh Mouhamad Moustapha Sy. Yal na ko Yàlla may wér, may ko tal, may ko gudd fan, aar ko, suturaal, musal ko ci zaahir ak ci baatin, ba ñaan ya maam ya ñaanoon, bàyyi ñaan ko, yal na ko Yàlla mottali. Te mooy Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo ñaanoon Seydi Cheikh radiyallahu taala anhu ni na ko ko sarax, mook Sëñ Mansour mu sarax leen daara ji. Sëñ Tidiane Thiam radiyallahu anhu ni ma ñooy yeggale liggéeyu Seydil Hadji Malick. Di nuyu ki nga xam ni moom moo ma wax sëriñ bi ni ma mbooloo mu Xalifa Sarr teew ak Sëriñ Njaay maa fa teew, ñu bokk lépp ci wàllu deret ak lépp rek. Nuyu sama cheikhu daara Imam Samba, bi mu xamee ni man dama tayal, daf may cuq. Xam na moo wax Ablaay ni ko jaaral fii rek, nangam nangam, ndax xam ngeen ni li ñuy coordonné ci gàmm bi tey, su ma leen waxee bi ma xëyee sangu sax jaaruma ci, diggante préfecture, diggante commissariat, diggante SDE, diggante service d'hygiène, champ de course, dal yi, dama egsi rek daanaka waxtu wi jot. Waaye biñ ma ñaanee jar ko ci sama mbokk Abdallah ni dañu bëggoon donte 30 minutes la ñu waxtaanee ci wàllu burdu bi, mu ni leen soldat xamul tey duma dem ca Kaaba. Tabarkàlla, Imam Samba ñu di ko nuyu, nuyu suñu père bi nekk ci gox bi, waaye ngeen may ma ma beral nuyu sama baay Alxaaji Habib Gaye, nuyu ñépp rek, comme xaw naa xam te danoo xaw a guddee tuuti. Maanaam waxtaanu tey bi ma Ablaye waxee ni ma ñu tànn thème, ma ni ko mawlidun fii mawlid. Lu tax lool? Xam nga gàmmu li mu firi mooy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wante jamono bu nekk day am contexte. Te bala ñuy jàll sax, damay laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata yoon la judd? Waa daara ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata yoon la judd? Un oustaz. Parce que moom wax na ni lan yalija malakuuta samaai man lam yulad marratay. Te ca daara ja Sëñ Moustapha moo ma jàngaloon ibaara bi Ni ma man lam yulad marratayni fa laysa lahu xadun fi siyaadati. Yonent bi wax ala lisaani axiihi Isa bni Maryam ni lan yalija malakuuta sama man lam yulad marratayn. Ku judduwul ñaari yoon doo yéeg mukk malakut. Sëriñ Moustapha jàngaloon ma ni ku judduwul ñaari yoon amuloo chance ci nekk sang. Moo tax mawlid boobu, kooku sang boobu, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laata muy juddu ci alamul mulk, dafa juddu ci alamul malakut. Te ba mu juddoo rek la ñépp nangu ni mooy seen sang, parce que booba dara nekkagul dara, parce que booba Yàlla mi bind moo bëgg a xam ñi mu bind nu ñu ko déggee, muy élève yu mu dajale. Comme Imam Samba jàngalekat la, ñu ni tarxu su'aali mooy nga sànni benn laaj, nga sànni ko ci élève yépp, waaye bi nga koy laaj sànni, xamoon nga ni anjabu talamis moo koy tontu. Question bii de, bi ma koy laaj, ni ma xamee sama élèves yi, xam naa ni nii ki ci gën a intelligent, gën ma cee dégg, moo koy tontu. Moo tax Yàlla ni arwaax yi: alastu bi rabbikum? Xoolal, alastu, taa bi dellu ci Yàlla, bi rabbikum, damir ji dellu ci ñoom ñépp, bàyyiwul kenn. Wante tontu bi dañu ni xaalu, ñoom ñépp wax nañu bale, waaye xaalu jooju xaala moo ko jiitu. Kon xaalu ji daa topp xaalaam, parce que question bi dafa daanu rek, arwaax yépp sunu Boroom mu ngi leen tiim, mu fitti ci seen biir ba tiim leen ñoom ñépp, jàkkaarloog sunu Boroom ni ko bale. Mu ni kiy jàngale, bu jàngalee, bu jàngalee, ku mën a jàngale dootu fa nekk di jàngale. Loolu moo tax si Moustapha sax wàcc na ci jàngale, parce que jàng na, jàngal na ñuy jàngale. Moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo foofa, foofa lañ ko jëkk ngénte, parce que liir su juddoo dañ koy ngénte, waaye moom ngénteem nag du ay laax. Yàlla ni leer gi mu tëgg ba tontu ma, xam naa ni mooy boot arwaax yépp, kon il faut ma nàmpal ko ci leer ba su ëllëgee muy nàmpale ci leer te du jeex, parce que jigéen juy nàmpal su amul régime bu baax day jeex, te moo war a nàmpal ñëpp. Moo tax Maam Cheikh jàngal nu ko ca foire bu jëkk ba Maodo. Te gis nga moom, nit ñi dañuy firi, moom day jàngale. Bu xoor yaag xujub ya, moom mu ngi ko jàngalee ni Yàlla da ko doon dugal ci ay tànti leer, di ko répété loo ay baat, naan: "Waxal yow borom kattan, yow borom kattan, yow borom kattan." Mu ni ba mu xëx, mu génne ko ci tànt bi, dugal ko ci piscine bi. Moo tax foofa la jëkk a juddu. Mais gis nga, foofa la Yàlla commencé nag fasul yéene leer gii ci ruuxam bi, lëndëm lëndëmu matière def ci benn jeexital. Loolu ngay jànge ni Aadama maam rek la mën a nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wante su ko juróon rek directement mu juddu ca njàlbéen ga, bu yonent bi juddoo dina indaale jikko rab. Lu tax kulliya yi Yàlla bindee Aadama, ndax da koo bind ci turab, turab boobu di matière, te matière boobu dafa am côté buy dellu ci rab, ndax doomu Aadama dafa am côté bu dellu ci rab, am côté bu dellu ci seytaan, am côté bu dellu ci malaaka, am côté bu dellu ci Yàlla. Lu tax Yàlla décidé ni da koy bind? Décision bi ak li mu ci tëral: inni xaaliqun basharan min tin, fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu sajidin. Bashar boobu muy bind ci tiin, tiin bi di matière, matière boobu day am rapport ak rab, te da koy binde ci doole joo xam ni nii lépp daf cay nekk, parce que su ci lépp nekkul, bu yàggee doole ji day wàññeeku. Loolu moo tax Aadama, doom bi mu jëkk a jur, bi mu juddoo, côté rab bi gën a développé ba Yàlla tëral mu lànk, baay bi tëral mu lànk, jigéen tax mu fekk rakkam bu mu bokkal ndey ak baay, mu gegenoo aw xeer, mu jël ponkalu xeer dóor ko ci bopp bi, bopp bi toj, deret ji wal jëm ci suuf, suuf si tremble. Boobu la tremblement de terre jëkk a am, ndax ñi mu la wan deret ji. Te lu tax jigéen rek? Parce que rab wu góor wu taxaw ak rab wu góor, rab bu jigéen taxaw fii, ñoom ñaar dañuy daldi xeex rek, ku man sa moroom rek gaañ ko. Moo tax sang bi du ñëw ci temps boobu. Yàlla di filtrer, di rat, di rat rab boobu, di doser leer gi. Moo tax bi mu koy rat ba yëg ni côté rab bi wàññeeku na, moo tax maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi sës ci Aadama du Cheikh. Wa kaana Siisu wasiyal asli, cosaan ba ñu dénk ko ko. Foofu nag mu koy ratte min xiiratin karam lil xiiratin karam, moom ngeen doon jàng. Moo tax li leen sëñ Moussa Ba jox pour ñu koy jàng ci xilaas bi, li mu ëmb kenn xamul na mu toll. Lu tax Siis ñi Aadama doon jur ñëpp ay cheikh lañu, waaye moom kenn rek la, parce que leer googu du buuxante. Moo tax kuy buuxante rek sa càng des. Moo tax moom wa xayru Siisin Fama tatihi munfaridan hawa. Lu tax? Takrima nuurin xayri multaxam. Waaye Qaabil nag rey na Haabil, waaye ànd na ak cheikham Iqlima ñu dem. Lu ca xew, ñi ci juddoo ñoo dajeeg Nuux alayhi salaam, mu di leen waar 1000 at yu manqué 50 at, mënu cee am lu passé 80 nit. Te 80 yooyu, sëñ Cheikh Shamsul Maani, Shamsul Maani nee na 80 yooya kat, nee na ñëpp amuñu pas-pas. Ma ni ko ah, munuma 40 yi rekk am pas-pas, yeneen 40 yi am nañ virus bi, waaye Nuux xamu ko, waaye Yàlla xam na ko. Loolu moo tax bi ñu wàccee ci gaal gi mu teg leen peste, mu rey 40 yi, mu des 40. Parce que ñooñe it suñ fi nekkee dugalaat virus ci kii war a ñëw, te kii kenn du ko lëndëmal. Moo tax la bu daamee ñu bàyyi woon ñu rey ab seexam, moom la ñu may Siis. Muy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la ko Yàlla commencé nag di ko seggaat nag, beneen segg ci ak ndoom aadama. Segg na ko ca alamul arwaax yi, segg ko ci Siis, ba mu ñëw mu war koo seggaat ci arab. Lu tax? Parce que boobu arab yi ci ñi fi ëpp jikko lañ bokk. Seen langue booba, dégg nga sëñ Cheikh ni am na 99% jawhar, te Yàlla lakkagu ci alquran. Moo tax gis nga bunt bi ni mu ko indee. Waaye arab yooyu li ñuy am am jikko, am na ci giir goo xam ni nii ñoo ci ëpp jikko, ñuy Quraysh, parce que ñoo baax ci déggoo, jaamoo gu ñu Yàlla ba keneen di xare ak ñoom ku gëmul Yàlla ni ñoom, Yàlla faral leen. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul li ilaafi Quraysh. Moo tax saar yi mubtada ji mooy alam tara, xabar ji mooy li ilaafi Quraysh. Parce que ñi am doole ba bëgg a màbb si kaaba gi jaamuwuñu Yàlla, waaye ñi yor kaaba gi ñoom itam jaamuwuñu Yàlla, waaye ñee dañoo am jikko di déggoo di bennoo. Moo tax di déggoo di bennoo dafa saf Yàlla. Ba loolu moo tax ñee nga xam ni ñu ngi bëgg a màbb si kaaba gi, Yàlla kar leen ca yoon wa, yebal benn détachement bu jógee si ji, benn picc bu nekk kepp ñaari doomi lu tolloog xeer wu tolloog doomu poobar, benn picc bu nekk rey ñaari nit. Ñu ni Yàlla lu tax loolu? Mu ni li ilaafi Quraysh. Kon Quraysh ngi ni Yàlla naw leen, waaye ci biir Quraysh Yàlla naw ci Bani Hashim, waaye ci biir Bani Hashim ñépp di ay sang, di jur ay doom, waaye Abdul Muttalib moom jurul doom, di dem ci xërëm yi di ñaan doom, amul doom. Xaaris ibnu Muaz.
Nettali ko xabaaru asxaabul uxduud, te mooy junniy jigéen yu yor seeni liir di leen nàmpal, ñu di leen xoñci di sànni ci sawara, ñuy toj di dee, jigéen ña muñ ko. Ñu jël jigéen ñi teg ci sawara, ñuy lakk di dee, jëkkër ya muñ ko. Xabaar bi daal, Abdul Muttalib ni ko ndekete Yàlla ju jaral nit loolu am na. Man xërëm yi ñaan naa fa doom, waaye awma doom, waaye xam naa ni xërëm yi jaraluñ ma loolu, waaye yow Yàlla ji jaral waa asxaabul uxdud ñu muñ loolu, yow laay ñaan nga may ma doom, parce que Muhammad mi ñaanu xërëm du ko indi. Moo tax su juddoo woon ca foofa rek, affaire bi delluwaat ci aar. Waaye gis nga Abdul Muttalib ki ni Yàlla la soo ma mayee 10 doom, fukkeel ba dinaa ko rey jaamoo la ko. Bi muy am di tudde ay doom ba ci caat mi, waaw, kan moo ko wax mu tudde ko Abdullahi? Te Abdul Kaabati am na kat, Abdul Shamsi am na kat, keneen am na kat, keneen am na kat, waaye caat mu góor mi mu ne Abdullahi, kii daal mooy jaamu bi Yàlla. Kon Yàlla nga koy seggaat ba Abdou Shamsi du ko jur, kii Abdullahi rek a koy jur. Moo tax baat boobu mu jiitaloon ci Abdu, Yàlla ni ko dinaa ko ci fay su ëllëgee, defal ko lu mu mësula defal kenn. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan. Parce que ubudiya daa tax. Moo tax Abdullahi moom rek moo mënoon a jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye seetal Yàlla, ñu ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 2 weer, Abdullahi faatu. Lu tax Muhammad mi waru la am mag, waru la am rak, mooy taaw di caat? Parce que su amee mag, ñu ni magi Muhammad ji, ñu xool ko am lu ca manqué, adresse bañ koy adressé day am lu koy wàññi. Moo tax amul doomu baay. Waaye su amee doomu ndey, doomu ndey ja manqué, ñu ni ah, kii doomu ndey Muhammad. Yàlla gis nga mu di ko tànnal ba jigéen ji ko jur tudd Aminatu, ñu war koo nàmpal. Yàlla tànnalati ko beneen jigéen bu ko nàmpal, muy Xalimatu. Def naa ci sax gëstu ba seetlu ni ndekete Xalimatu ak Aminatu ñooyam ay xaraf, te kat génn ñu diggante 93, 95, Muhammad di 92. Moo tax moom itam yonent bi am 6 at. Est-ce que bi Abdullahi faatoo ba yonent bi di am 6 at, Aminatu mënu fi woon a am beneen jëkkër te kon mu jur beneen doom? Waaye amu fi beneen jëkkër, waaye 6 at rek mu faatu, mu judduwaat beneen juddu. Waaye loolu nag ci Quraysh aada la. Loolu moo tax ci famille sangam laa bokk, mën ngaa am ca tedd nga ca, waaye am na cër boo xam ne nii soo ko liggéeyul doo ko am.
Cër boobu léeg-léeg Yàlla moo koy baaxe nit kam ko yéene, yéene na ko, may na ko. Moo tax Muhammad mi di arab, Muhammad mi sallallahu alayhi wa sallam di Qurashi, Muhammad mi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci Bani Hashim, yooyu yépp aada la. Waaye fi mu judduwaate nag mooy fi mu toogee xàmmee ndejooram ak càmmoñam, xam ni pénc mi nii ñuy doxale du noonu. Mu ni duma jaxasoo ñoom. Moo tax alifa nuska wal ibadata wal xalwata tifla wa hakaza nujaba. Gis nga man mii di wax ak yéen, Serigne Ndiaye mii seede la, Khalifa Sarr mii seede la, maa daan ànd ak sëñ Moustapha nuy yéeg ca kaw soroor. Léeg-léeg ñu dem Zamzam, léeg-léeg ñu dem Dëriye, léeg-léeg ñu dem sama toolu papa. Booba lii ñuy wax naan macha Allah Yàlla defal na ko nangam, booba la ko sonne di ko jàng. Alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan, waaye wa hakaza nujaba. Moo tax mu judduwaat ci pénc mi, bàyyi leen ak seen aada, dem di wéet ak boroom. Te wa munfaridin billahi haama bi xubbihi fa laysa lahu unsun bi cheyin siwa rabbi, tafarrada fi dunya li taati rabbihi fa awrasahu ilma alkitabi bila raybi wa asara xubballahi fankashafat lahu ajaibu asrari sawaban ala alxubbi. Fa man kaana fi daawa almahabati sadiqan tajallat lahu al anwaaru min gayri ma xujubi. Su ko defee fa yartaaxu fi rawdi almaarifi daiman wa lazatuha ashha min al akli wa shurbi, tuxaatibu al axwaalu min kulli janibi fa yafhamu anhu bildamiri wa bilqalbi. Bi nga wéete te Yàlla rek tax, Yàlla doon na la xam-xamu téere bi ci lu àdduna ak werante. Waxtu woo ëppalee ci sa dënn cofeelu Yàlla ba mu ëpp, Yàlla muril la li nëbbu ci ñépp. Moo tax bu cofeel ga dëggoo rekk leer ya jot. Su ko defee nag yow nit ñi bu ñuy promenade dañuy dem ci jardin public, yow sa promenade yaa ngi koy def ci jardin maarif yi. Moo tax léeg-léeg nga dégg kuy wax dara, nga dem ci téere di ko seet doo ko fa gis, parce que loolu maarifa la. Moo tax fa yartaaxu fi rawdil maarifi daiman, plaisir ba mu cay jële, wa lazatuha ashha min al akli wa shurbi, moo dàq lekk, moo dàq naan. Kooku axwaal yi ñoo koy jàngal, fu mu wëlbatiku ñu jàngal ko, waaye mu dégg ko ci xolam, dégg ko ci conscience, ci lay dem rek, ci lay dem rek ba digganteem ak sunu borom. Yàlla xëy xëy leer yi jóge asamaan mu transmettre ko, dal di wëlbati xoli nit ñi ñu jublu ko. Moo tax ci loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ba Jibril fekk ko fam ko fekk, ni ko li nga doon jàng ci picc miy naaw ba yàgg mu bank laaf yi te du daan, dënd bi ngay xool te amul ay poto te daanuwul, Géej gi ngay xool ak ni muy yaatoo te xamoo fa muy yem. Yii la jaaxal ci su dund yépp, kenn rekk la ko mën a jàngal. Kon nag dal jot na nga judduwaat, ndax ummi yu nga nekk ci biir ñoo xam ni ummi lañ ñoom itam, te lañu xam su bokkeek li nga xam, ñu boole leen xam-xam, te seen ñaari xam-xam yi bokkuñu. Kon nag tey iqra bismi rabbik. Seydi Ahmad Tijani ca dégg mu ni man lam yaqra bismi rabb fa qiraatuhu zulm bal nawun min tamarrud. Te fa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqra wa yaqra'u maahu banul jins, la li yusbiha lahum xaaliqan wala rabban, walakin li yakuna indahum basharan yuuxa ilay annama ilahum kullu ilahun wahid. Moo tax kaana yamanu yawman wa yaxaafu yawman axar, wa dalik li alla talaba bi ruuxihi alshayatin wa li alla taaxuza bi qalbihi al ahwa, ila an xaana bi machiatin min Allahi an yaqul wadduha walleyli iza saja ma waddaaka rabbuka wa ma qala wala al axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yutika rabbuka fa tarda alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka.